Mi ngi noonu. Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk réew mi, chers internautes Expert 21 TV, E21 TV, mbokk yi, màggal la ñu wax, woote Serigne Bamba Xaadimal Moustapha, yal na ko Yàlla fayal. Mbokk yi, tey ñu am gan, gan gu màgg di Serigne Modou Mbacke ibnu Serigne Modou Rokhaya. Moom la ñu dalal fii, fas yéene waxtaanee ci Serigne Bamba Xaadimal Moustapha ak ci màggal gi. Serigne Modou, boo ko defee ñu bàyyi la nga nuyoog mbokki réew mi, waaye mbokki internet yi Expert 21 TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu àdduna bi yëpp, di nuyu foofu fépp fu waaye di seetaan ak fépp foo mën, ñu ngi lay jox loxo. Di jiital ci nuyoo bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, ak njabootu Cheikh Amadou Bamba gépp ak bépp kilifa diine ak ñi ñuy seetaan ñëpp. Di am mbégte teew fii ci nekk fi nga xamee ne mooy Expert 21 TV bi, di ànd ak sama xarit, suñu mbokku taalibe, suñu lépp, suñu dëkkandoo Abdou Aziz Niang, la ziar bu baax, di ziar ñi nga xamee ni que ñoo ñuy seetaan, di ziar ñi nga xamee ñooy techniciens yeeg caméraman yeeg ñëpp.
Yoonu màggal la, waaye du ñu dem te nuyuñu xalif général des mourides, nuyu mboolem xalif général rek, ñu ngi leen nuyu fii ci biir réew mi, waaye rawatina Serigne Mountakha Mbacké, ñu ngi koy nuyu, borom mbégte mi, borom safar. Foofu la ñuy tàmbalee waxtaan bi. Serigne Modou, gis nañu Serigne Mountakha borom mbégte mi dafa am lu mu andi bu yàggul, loolu muy safar, joxe si ndigal, joxe si orientation. Waaye safar gi am leneen lu muy joxe, mooy dafay tisser ay relation ci biir kañ bi, di dagale tijaan bi, di dajale murit bi, di dajale laayeen bi, di dajale xaadar bi, ñuy wàccee kaamin, di tudd Yàlla, di joxe ñam, benn bu ci nekk nekk jaamu Yàlla. Serigne Modou Mbacke, Serigne Mountakha, ndigal li mu joxe ci safar.
Waaw, xam nga sëñ Mountakha moom dafa ñëw fekk loo xam ne ay maamam moo ko sosoon, mu ñëw sof ko. Ay baayam nekkoon fi, ki ci mujj di Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké, mu ñëw sof ci, am fi ngërëmul gaa yu baax yëpp, ñi ñu ko wuutu ñi fi wuutu ñëpp, di ko dale ci Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké ba ci Serigne Saliou Mbacké, ku ci ne Serigne Mountakha def la tarbiya ba Yàlla dogal tey mu doon sëñ Touba. Waaye bi mu fi ñëwee fekk fi lu bees, dafa ñëw yeesalaat, waaye li mu fi fekkoon lépp moom mas dafee mas a nekk, waaye dafa ñëw yeesalaat li nga xamee ni que dolli ci yoo xam ne tamit noonu la àdduna bi doxe, noonu lay diine doxe, noonu la lislaam di boole doxe. Ndax wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu googu léegi la indiwaat. Ndax boo gisee safar bu ñëwee, démb safar gi ma dem ci benn koñ fii ci Medina, ay tijaan ñoo ko doon def, mën naa ni ci ëpp ay tijaan lañ, waaye ñi ngi doon sargal Cheikhul Khadim, di ko màggal, tantal ko, toggay ñam joxe. Loolu mooy waral ne sëñ Touba du sëriñ Touba mouridisme, sëñ Touba mu àdduna bépp la. Képp ku wax ashhadu an laa ilaaha illallaah, yaag sëriñ, yaag ñëpp bokk sëriñ bi, ndax sëriñ bi dafa ñëw yaatal. Ndax mënoon na kon bi muy ñaan naan yaa maalikal mulki yaa man jàll an xawadin irham jami alwara ya xajana da, mu yemale ko ci moom ci boppam, waaye dana lépp la mu ruuma, yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga yërëm ko te jéggal ko. Kon sëriñ Tuubaa ñëpp la boole yéene jàmm, waaye ñëpp a ko bokk. Ndax bu safar bi ñëwee dana am ñoo xam ne ay famille lañ yoo xam ne gëj nañ gisee, waaye retrouvailles lay doon ñoo xam ne ñëpp ay ñëwaat, bokk ndey bokk baay, amul tijaan, amul xaadir, amul laayeen, ñëpp ay bokkandoo ànd doon def safar. Safar nag moo di loo xamee ni que mooy bi sang bi di dem ci géej gi, te ne nañ ko sant la Yàlla ci dem gi muy dem ci géej gi, ndax liggéeykatu Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la, ndax mooy Abdullahi wa xaadim Rasulullah, muy jaam bi liggéeyal Yàlla Cheikhul Xaadim. Kon nag moom bi loolu amee, Yàlla dogal na mu liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Bi muy dem la naan nan ma ko sant le, ndax dégg ngeen bi mi wax naan ca rujoohi ilaa xaw mi sahadatana wal tak fi naa yom yomi xalqi niiraana. Waaye am na fu muy waxee naan alamani rahmaanu fi safina benn ni xaddi musil madina. Ci biir gaal gi rek Yàlla xamal na ko mooy liggéeykatu Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Mu ne loolu doyut, waaye day dugg ci géej gi ànd ak tubaab bi ngir liggéeyal Yàlla, bu dellusee ñëpp añ. Kon kooku Sëñ Tuubaa pour ñëpp la. Képp koo xam ne yaa ngi jullit rek te doon yoru jikkoy jullit, yaag sëriñ bi ñëpp a ko bokk, ndax Sëñ Tuubaa pour ñëpp la.
Foofu la ñuy jaaree. Yaa maalika mulki yaa man jël an xawadil irxal jamihan wara yaa xaar yéen la daa. Sëriñ Bamba, yal na nu ko Yàlla fayal. Yoonu màggal la ñu wax, Sëriñ Modou Mbacke, ana naka ngay waajalee màggal gi ren?
Waaw, ni ñu koy waajale bokk na ci li sëriñ bi gën a bëgg mooy alxuraan. Sëriñ Tuubaa ku ko xam-xam ne alxuraan mooy léppam, ndax nee na yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xabla kunta tabibi. Alxuraan ay sama xarit, mooy sama lépp.
Même bu feebaree, nee na tawat yëg tawat ci yaramam, alxuraan am koy faj, moom sëñ Touba.
Allahu akbar.
Kon loolu nag, te sëñ Touba dafa yàgg ak alxuraan. Kitaabu rabbi kaana li wa kuntu lahu wallaahi bi sakantu. Kon moom mooy ki nga xam ne nee na moo dëkkaare téere yàlla bi, moom Cheikh Ahmad Bamba. Yaakaar naa capital mouridisme, boo fa demee ci côté jumaa ji féeteeg sëñ Mourtala, dina am fu ñuy wax Daaray Kaamil. Kër la goo xam ne biir Touba la ne, ni ci mosquée Touba, ñu tudde ko Daaray Kaamil, muy kër goo xam ne nii spécial, dara nekk fa lu dul alxuraan. Kon sëñ Touba loolu mu naan yàlla dogal na, yàlla da koo dëkkaleeg alxuraan, loolu yàlla féetal na ko te lu wér la. Sëñ Touba dafa yàgg ak alxuraan, waaye bis bi moom alxuraan ci jiitu moom, te sëñ Touba dafa wax ne alxuraan moom mooy léppam. Kon sëñ Muntaxa ñëw yeesalaat ko ne bis bi nañ ci jàng alxuraan bu baax, te képp koo xam ne leneen lu dul yitteelu lu màggal gi ñëw na, lu dëppoog la nga fa andi ci yow rek lay yem, waaye màggal lañ fa woote. Màggal nag mooy santale yàlla sëñ Touba. Sëñ Touba waxul ñëw leen màggal ma, dina ñëw leen Touba santale ma yàlla ci lim ma defal. Waaw, liggéey na ba ñëw, liggéeyal yàlla, liggéeyal Moustapha sangam bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam. Mu ñëw ne nag sëriñ bi du man rek maa koy xewloo, dama bëgg àdduna bépp ñëw santale ma yàlla ci ndam lim ma jox ci lislaam. Kon koo xam ne sama mbég sa mbég la, ñëwal santale ma yàlla. Alxuraan nag lañ fay jàng ak xasida ak salaatu ala nabi, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci bernde gan ñi tamit, ñi nga xam ne ñoo ne ci biir kër yi, dañuy génn seen néeg yépp jox ko gan ñi, teral leen, nekk ci seen i bëgg-bëgg, jaamu seen i soxla. Loolu la ko sëñ bi waxee. Ñu boole kook di leen teral, boole kook bu ñu ñibbeet ñu wut ay enveloppe yu baax def ki passe retour jox leen ko. Yooyu yëpp da ciy bokk. Kon nag yaakaar naa bis bisub sant la, te leen sàkkartum laa si dannakum, ku sant ñu dolli la, waaye ku sant kenn du la dolli. Sëñ Tuubaa nag xam na la ci sant, moo tax muy sant boromam, wax ne nañ ko santalee yàlla. Moo tax mu woote Touba ne na ñëpp ñëw Touba sant la ko yàlla ci lim ko defal, mu yéene ko jullit yëpp. Koo xam ne mbégam sa mbég la, waaye bul def ginaar ba xeeb ko, waaye bul def gileem ba yéem ko. Loo ci def ci bis bi rek àttan na ko.
Moom Serigne Bamba nee na nañ ko santale yàlla subhaanahu wa taala. Serigne Bamba li mu am topp yàlla moo ko may. Serigne Bamba waaye li mu am bëgg rasulillahi moom moo ko may. Bañ koy wooyee xaadim rasul. Moom Serigne Bamba, ci diggante xaadim rasul boobu la ñuy waxtaanee, duñ ci génn cofeelu Serigne Bamba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Serigne Modou Mbacké.
Xam nga Serigne Touba digganteem ak sallallahu alayhi wa sallam di ngën gi mbindeef. Serigne Touba moom dafa teel a topp Muhammadu Rasulullahi Bi muy am 8 ans la mës a dégg waajur mu jigéen Maam Jaara Buso di wax ne góor yàlla yi da ngay rawante ci nit ñëpp tëdd di nelaw ba fàtte seeni bor, ñu jóg di jaamu yàlla ak naafila.
sallallahu alayhi wa sallam.
Serigne Touba dafa teel a dégg copier loolu ci waajur mu jigéen di soxna Jaara Buso. Bi mu ko déggee rek amatul jàmm. Su mag ñi nit ñi commencé daan nelaw ba àgg xaaju guddi, Serigne Touba daan jàpp ba sell di julli, di naafila, di julli ci boromam ba fajar. Bu ko defee boole ko enchaîné ko julliwaale fajar, mujj mu nekk ci boobu 8 ans la am. Te sëriñ bi kenn ku ne xam ne bi muy bind xasida gi ñuy wax Masaalikul Jinaan, mi ngi am 15 ans, mi ngi ko bind région de Diourbel, fa ñuy wax département Mbacké, ca Mbusoo bi, foofa la ko bindee. Kon sëñ bi ku teel a wattu la alxuraan, waaye ku teel a jublu borom, waaye digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk day loo xam ne lu particulier la, ndax xaadim rasulullahi amul, du nit moo du ay ñaan wala ay looy def ba tax nga war koo mën a am. Liggéeyal rasulullahi la ba am garaat bi. Moo tax mu doon ne ma mooy Abdullahi wa xaadim rasulullahi, muy jaam bi liggéeyal rasulullahi. Xaadim rasulullahi mi ngi tekki mbindaanub yonent bi. Sëriñ Tuubaa nee na bu sallallahu alayhi wa sallam di dox, man maay dox ci dëggul tànk suufu tànkam, muy joggi sama lex bi di joggi ngir bëgg Muhammadu rasulullahi. Ke itam mbir rek xew na ci loo xam ne bis nit nekk na njaare moom sëñ Tuubaa, am ku dégg ne mu dégg ne am na kuy jaay rasul, mu ne nañ ko ko wool ndax lim ñu roog sàngam ba ca Madina.
Maanaam ki doon jaay rasul.
Waaw.
Ki doon jaay rasul.
Waaw, mu ñëw, mu dégg tur bi, mooy nañ ko wax, nañ ko andi li muy jaay ne rasul la tudd. Mu ñëw fekk moom dafa amoon oto boo xam dafa yàgg mu paan, mu dégg ne am na ku tudd xaadim rasul ci kër gu mag ci Jurbel. Mu ñëw di ko jaay, sëñ bi ne ko ñoo nga koy jaay, moo ko lim bi, sëñ bi multiplier ko ne ko jënduma ko ngir dara, waaye lam dëppoog turu sama sang ba ca Madina sallallahu alayhi wa sallam. Boo xoolee jës bu ñuy wax xulóob, jës bul xulóob it, boo xoolee tàgg na ca Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Boo xoolee xasida ñuy wax Mawaahibbu Naafi, Rasulullahi la ko tàgg ba mu jeex tàgg. Muxaddimatul Lamda fil Masaya Miftax, boo xoolee lépp Muhammadu Rasulullahi la ko tàggee. Moom ay doomam yépp Muhammadu Rasulullahi la leen tuddee. Kon sëñ Tuubaa nee na mboolem li ñuy wax bëgg ci man, lu may nirool moom laa bëgg sax, lépp génn na sama xol, benn bëgg bëgg rek laa bëgg, muy Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na nag bi mu nekkee fépp fu mu mën a ne, fu mu mas a ne, Ci lu niru ne dañ koy sonal rek, Muhammad sallallahu alayhi wasallam fekk na ko fa. Bokk na ci fii ci camp Jël Diop, danañ ci ñëw xañ na bu ci waxtaan wi àggee. Foofu nee na Rasulullaay moo ko fekk. Nee na bi mu tasee tubaab bi ci jeewal it, Rasulullaay fekk na ko fa. Ba ci bi mu nekkee le 5 septembre ñaar rakkee ci Ndar it, Rasulullaay fekk na ko. Ba bi mu nekkee ci géej gi, Rasulullaay fekk na ko fa.
Allahu akbar.
Kon nag sallallahu alayhi wa sallam ak Serigne Touba ndox ak suukar la, boole naan wala boole tur rek. Waaye moom dalaa ni yàllaay xalaa Muhammad, Yàllaa ko tegtal Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, muy lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Keroog bi muy ñibbi, bi muy war a demee Ndar ba te taseeg tubaab bi jeewal, nee na sallallahu alayhi wa sallam moo dee ak moom ci noppam day jooram, ne ko waa ahlu badar ngi ñëw, fii nga fekk, fii nga ne doo fi ji, doo fi wéet, doo fi jàq, ndax fu ma masa ne man Ahmadu Muhammadu Rasulullah ñoo ma fekk, waaye tey dinaa la boole ak ñoom, ndax garaat yi nga làngool te ngi liggéeyal ma, man maa la war a dooleel.
Mi ngi noonu, kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañ ko Yàlla bëggaloo, Yàlla nañ ko Yàlla soppaloo. Wax naa ko léegi ci samay kàddu ne Serigne Bamba li mu am bëgg yonent bi moo ko may. Sunu mag ñi dañoo topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, topp ko rek bañ ko bàyyi. Dégg nañ sunu maam Alaaji Malick sa maam mu doon wax naan man topp mais topp yonent bi, yonent bi bu tegee tànkam, bu teggee rek ma teg. Du ñu jóg te waxuñu tuuti Serigne Modou Rokhaya, ndax gis nañ la sa taxawaay ci fii nga dëkk muy Medina, sa taxawaay ci biir ndaw ñi gis nañu ko. Ana lan ngay wax ndaw ñi nga xamante ne ñi ngi jël yoonu mouridisme jël ko, yan orientation nga leen di jox?
Waaw, xam nga yoonu mouridisme bi ci njëkk mooy nga déggal say waajur. Surtout loolu, déggal say waajur bu baax, am seen gërëm, tarbiye leen ba ñu gërëm la. Waaye tarbiye bi njëkk mooy say waajur, boo leen tarbiya ba ñu gërëm la, nga ne ci seen gërëm ban gërëm la. Boo jébbaloo ci yoonu murid nag, bi njëkk mooy dégg ndigal, bàyyi tere. Loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko. Fas yéene wéyee ndigal, di joxe addiya, ndax murid addiya dafa bokk ci moom. Ndax dégg nga Sëñ Tuubaa naan tuuba li habdil muridin saadixin lahumoo bi xidmatin aw bi hubbin aw addiyaati. Kon murid moom fondement mooy addiya, te addiya Sëriñ Tuubaa nee na bokk na ci ëllëg liy leeral bàmmeel. Kon nag bu bi njëkk mooy boo jébbaloo doon ndaw, mooy nga ne ci yoonu njub, ne ci yoonu siraatal mustaqim, te xam ne faat waxtu warul, ndax ku ne sab sëriñ julli ba julli ci géej gi, kooku am nga problème. Waratoo faat waxtu. Bootul Baay Faal pire dire laa wax de, war nga di julli, di jàpp, di julli, te ne ci yoonu njub. Tey nga xam ne sëriñ bi wootewut violence, wootewul leneen. Sëñ bi dane am na muridullaahi, ku nam ma jëm ci Yàlla ñëwal ñu dem. Waaye nag bi mu wootee bokk na ci nag biñ ko wuysee mu digal ñu, ñu dégg ndigal, bàyyi tere. Ndigal li moo di lan? Mooy li nga xam ne moom la Yàlla gërëm, loolu la sëriñ bi woote. Li Yàlla gërëmul, sëriñ bi woote wu ko. Tey da nga gis ñoo xam ne ci ñi mujj ñëw ci murit gi dañ ciy boole loo xam ne bokkut ak li sëriñ bi woote. Sëriñ bi nag képp ku ko jàpp te yaakaar ne ànd nga ak moom di def lu la neex, di wax lu la neex, di def lu la neex, ba ëllëg nga faatu dem àjjana, nax nga sa bopp. Sëriñ Tuubaa nee na ah ooma àjjana ju àndut ak jaamu Yàlla, man Ahmadou Bamba. Àjjana ji ma am man Cheikhul Khadim, ku ko bokk ak man da ngay nangoo jaamu Yàlla. Sëñ Tuubaa jaamu na Yàlla ci Gabon foofu maa yomba, taw bi taw ci kawam, ndox mi taw ci kawam, muy boole tagg Seydina Muhammad, di bind di tagg Rasulullah, taw bi taw ci kawam, naaj bi metti, yooyu metti di ko fa matt, nga xam ne bu la mattee da ngay nelaw ba faatu, teewut sëñ bi di tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Kon kooku muy sëb sëriñ nag, war nga gën a góorgóor te xam ne war nga am ci yoon wu ku la gis xam ne référence nga, royukaay nga, monument nga, exemplaire nga ci lépp. Ndax Sëñ Tuubaa di royukaay la, référence la, monument la. Sëñ Tuubaa àdduna bépp foo ko tuddee ñëpp ne xayartu, ndax lan ni mu def Rasulullah ak yoon wi nga xam ne woote na ko, boole ñëpp ñu doon benn, mu sax ci wax tasimo bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Te sëriñ bi woote wul lu dul diine, woote wul lu dul jàmm, woote wul lu dul lislaam, woote wul lu dul alxuraan, woote wul lu dul sunna, woote wul lu dul farata. Kon nag ku wuy si ci wuy si boobu bokk ci loolu, war nga saxoo yooyu sëriñ bi digle nga ne ca, ndax boo ci nekkul leneen loo ne sëñ bi nekku ca. Sëñ bi moom lu leer rek la nekk, te itam lu Yàlla gërëm leen, lu Rasulullaay gërëm leen, leneen loo nekk lu loolu nekkul sëñ bi. Yaa jàpp sëñ bi, waaye sëñ bi jàpp la.
Sëriñ Modou, ci ndigal loolu nga wax sànq ci la ñuy taxaw, muy lu am solo. Gis nañ ne ndaw ñi léegi li leen xaw a manqué bokk na ci ndigal, te yoonu murit ni ñu la dégg nga waxee mooy ndigal moom moo ko tënk. Yoon yëpp la sax, ndigal moom moo ko tënk. Naka nga gisee phénomène boobu xew, nga xamante ne ndaw ñi ñu si bari déggatuñu ndigalu kilifa yi?
Waaw, xam nga ndaw ñi boo xoolee li tax dégg, am na ci ñoo xam ne am na ci ñu dégg ndigal nag, mais am na ci ñoo xam ne dégg nañoo dégg di ndigal. Bu sëriñ bi waxee ñu naan sëñ bi warutoon waxe nii, wala waroon naa waxee nii, waroon na xool bala ma wax, est-ce que am na conseil li mu waxee nii waroon na ko wax yooyu. Ñun mouridisme bi nga xamee ni ko bokk nañ ci njabootu Ahmadou te itam doon fay taalibe, ñun de bu sëriñ bi xasee wax, bu ne wow na ñu ne wow na, bu ne wow na ñu ne koŋ, bu ne ñuul na ñu ne kukk, bu ne weex na ñu ne tàll. Yoon wi noonu la mas di doxee, ndax ba ci fondation Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne Mooy suñu yaakaar. Mag ñi ko toppoon di bokk ci maam Cheikh Ibrahima Fall, maam Thierno, sëñ Massamba, maam Cheikh Anta, sëñ Mandoumbe, ba ci mag ñi staff bi, maam Thierno Ibra Fati, Cheikh Issa Dieng, ñoom ñëpp bu sëriñ bi masaana toog julli ba toppi tomb tombam yooyu di wax ak ñoom, bu ne leen du leen di digal, da leen digal, waaye bu leen waxee rek ñoom ñëpp ànd ci li mu wax, ndax xam ne ne du wax lu Yàlla waxul, du wax ne Rasulullah waxul. Waaye phénomène bii xew, ndaw ñiy xew, dañu xool topp ci ñoo xam ne dañu nekk ci internet bi di yàq seen xal, di yàq seen leen, di leen dugal ci gaam yoo xam ne waruñ ci dugg. Waaye la sëriñ Muntaxa Mbàkke woote Touba, sëñ Babacar Sy Mansour woote ko Tiwaawoon, woote wulul diine, woote wulul lislaam, woote wulul ngeen jub aw ci yoonu siraatal mustaqim, nangoo liggéey, fonk seen ñaari waajur, fonk dëkkandoo, te it fonk tariixa bi, fokk li ngeen bokk, te xam ne Bamba sikkut, Maodo sikkut, ku leen ni sikkal yaa sikk. Woote nan fi ñu war a taxawee, def nan la ñu war a def. Taalibe ñun ñii yeneen yaakaar ñoo war a dégg seen digal, bàyyi seen tere, te xam ne li ñu digal suñu njariñ la. Ñàkk jaar ci ndigal li mooy jaar ci leen loo xam ne mooy ca ñàll wa, te ku ne ca ñàll wa kenn mënu laa yóbbu ndax jaaroo ci yoon wa. Ku ne ci yoon la ñuy yóbbaale, waaye ku ne ci leneen wa nga xam ne jaaroo ci yoon wa, bu la oto bi rombee day ci yoon wi la romb de, waaye boo nee feneen nu mu la yóbbaale. Ñoom ñooy guide religieux yi, te guide religieux yu baax lañ am, yu tege ci yoon, ñoo xam ne bu ñu waxee ñëpp déglu leen. Kon ñun taalibe yi ñoo war a xoolaat suñu taxawaay, xool suñu toogin, def loon suñuy référence. Bu ñu defee keneen ku dul référence suñu kilifa diine yi rek, dañuy dugg ci loolu warul dugg. Taalibe yi maa ngi leen di encouragé fépp fu mu mën a doon, taalibe murit, taalibe xaadir, laayeen, ñaseen, ku mën a doon, na nga roy ci sa guide religieux bi la Yàlla boole la, te xam ne digalu loolu Yàlla digalu, digalu loolu Rasulullah digalu. Kon nan topp ci ñoom, sax ci ñoom, dégg seen ndigal, bàyyi seen tere. Loolu mooy la am solo. Keneen ku ci def leneen lu loolu, jaar nga feneen.
Mi ngi noonu mbokk yi, loolu mooy ndigal moom la Serigne Modou Mbacke ibnu Serigne Modou Rokhaya wax, digal ñi nga xamante ne ñoom ñooy ndaw ñi jëmee ci yoonu murit, waaye ndaw ñi nga xamante ne ñoo jëmee ci bépp yoon. Nee na taxawaay boobu nga war a am. Serigne Modou, li ñu dese ci wàllu waxtu bariwul, waaye du ñu dem te waxtaan ñu Cheikhul Khadim ak colon yi, maanaam Serigne Bamba ak tubaab yi. Loolu fokk nga may ñu si tuuti rek balaa ñuy jeexal émission bi.
Xam nga Serigne Touba ak tubaab yi, premier accrochage bi njëkk am mook sëñ Touba, boo xoolee bi sëñ bi jógee Mbàkke Touba, bu jógee fa dem duggee fa xalwatu jàkkay Serigne Mbàkke Madina fii ci Daara Xuddus, jógee fa dem Mbàkke Baari Jolof, ci la leetar yi commencé ñu koy bind. Mujj sëñ bi jóge fa ba mu yónnee maam Cerno Ibrahim ci régiment, jógee Ndar ñëw, ba mu ko bëgg a nettali la ci xew, mu ne ko dara mématuma nettali, tubaab bi yónnee na fi, def na lu nekk, waaye au moins ndigalul Yàlla ngir mën caa dem. Keroog tisbaar yi Jeewal la taseeg ñoom. Keroog suñu tubaab Jeewal la julee tisbaar, fa la dajeeg tubaab yi. Premier accrochage bi njëkk am ñoom ñaar ñu daje, tubaab bi la Jeewal la, tisbaar yi Jeewal. Keroog sëñ bi ñëw na fa julli fa tisbaar, tubaab yi taxaw fii ci tund wi, sëñ bi taxaw fa tund wi, ñu jàkkaarloo. Sëñ bi mi ngi yor fas wu ñuy wax ngëlëmu. Keroog ca la war a wàcc, jël dar bi teg, commencé jàpp, waajal tisbaar. Fa la julli tisbaar foofu ci Jeewal, mi ci région de Diourbel, région de Louga, astaghfirullah, région de Louga. Bi kenn bi sëñ bi jullee ba def ci ay farataam ba noppi, ñu yebal kenn ci ñoom ne ko, nee ko xamal ne ko ñun dañ ko doon jëli, waaye comme que mi ngi doon ñëw kon baax na. Sëñ bi ne leen jël si ci lan? Ñu ne ko doon jël yóbbu pour yóbbu la Ndar, pour la nga fa waxoon nga mën koo seede ne yaa ko wax, da nga koo dëggal wala da nga koo weddi. Sëriñ Tuubaa ne leen fii ma toog nii julli fi, xamaguma liy xew, mais ci kàttanu Yàlla, lu ma Yàlla digal rek loolu laay def. Ñu mu dem expliquer la, ñu dem ba jëmmi jamono ñu yónnewaat ne ko waxtu yi jot na, nee ko ñu dem. Ne ko suñu borom xamal na ma fii laay fanaan, ndax léegi la fi Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam ñëw, nee na sama borom nee na tey fii laay fanaan. Mu dem ni leen, mu dem ne ki nga xam ne moo àndoon ak ñoom, di chef bi àndoon ak tubaab yi nga xam ne moom ñëpp moo leen jiite, di capitaine bi, mu ne leen kii Cheikh Ahmadou Bamba nee na fi lay fanaan. Ñu ne ah, fanaan moom mënta ne, ndax li ñuy gouverneur wax mooy fu ñu ko fekk jiital ko yóbbu ko Ndar, ndax dañoo naroon bu ñu ko fekkee Touba taal ko, def ko dóom, kastere ko, ànd ak moom ñëw yóbbu ko, wala su bañee ñu taal ko moom, def ko dóom, kastere ko, def ko ci biteel, yóbbu ko. Waaye comme que nangu naa ñëw ba Jeewal, nee ko nag waxtu jot na dem, mënatuñoo xaar, amatuñ patience. Sëñ Touba nee na Yàlla nee na fi lay fanaan, te kon fi lay fanaan. Fa la sëñ Touba biñ neen kon loolu mënul am, ñu commencé bëgg a soqi bale ci kaw sëriñ bi. Foofee nag Yàlla muure asamaan si, ci ma doon wax léegi ahlu badar. Ñoom ñooñe keroog lu ne xew na fa keroog, ndax ñoom mujj na seen fital lañ koy yor di daanu mel dañ leen dañuy wadd, ndax mujj seen ni ñuy loxe ak ni ñu gis ma suñu leen a gis. Kon foofu la premier accrochage bi, sëñ bi fa la fanaan, ñoom ñu tëdd di nelaw, mujj yu bari xew fa yoo xam ne du waxu télévision, xew na fa. Ñoom fa la sëñ bi fa la fanaan ba yendu ba ca ngoon ga, sëñ bee leen yee ñuy nelaw, nee na jóg leen ñu dem, waxtu yu jot na. Bi sang bi jógee ànd ak ñoom Louga, fa la jëlee saxaar gi dem Ndar. Ndeysaan bu dem demee Ndar nag, ci la dar fa ñuy wax kër Ahmed Khouraysin. Ba mu fa jógee ci résumé, ci la ñëw ci bureau bi, fa la jàkkaarloowaat ak tubaab yi.
Li xala la mu njëkk a wax mooy yow mii di gouverneur yaa ana bi mu jullee ñaar rakka sëlmal yoor yoor la fa egsi ci bureau bi. Bi mu sëlmalee, ana ko ma woo ci yéen? Ñëpp a daw bi génn bureau bi, ndax sëñ bi nee nañ kàddoom kenn mësu ko ñemee, ndax kàddu gi daf doon dafa amoon doole ba pare bu waxee kàddu gi bu dee ci salle bi fii day riir, ndax kàddu gi kàddu góor Yàlla dëgg noonu lay mel. Nee na bi ñëpp daw, bi gouverneur egsi taxaw na ko: man mii maa la woolu woon, lu tax ñu signé ñu signé la nag, ñëpp signé nga lànk noo signé. Mu ne man Yàlla damay si li may dinaa signé kay, xanaa li may signé dafa bokkut ak yéen li ngeen di signé ak li ngeen bëgg ma signé ko. Waaye xul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Yàlla amul ndey amul baay, jur kenn kenn jur ko. Yow de ñi ngi lay jay sax naan la yaay borom Ndar, yow de sax dund sax li ci des daa yàggul ba nga naan yaay woote Ndar, yaay moom Ndar. Ki la bind bindu Ndar mooy borom Ndar. Te booba tubaab bi amul ku ko mos a joxar bi wala nga taxaw di ko wax dara. Sëñ bi bi mu ne bàyyi leen seen yàlla yi te ngeen ñëw jaamu ma, sëñ Tuubaa dox ba ci gouverneur, jël tànk bi, jël loxo bi teg ci jëb yi di ko gësam naa ko kasabto yu dabal umar laa yëmatu abada. Li yow sax li ci sëg dund li ci des daa yàggat daa li ci des daa bareetul ba ngay woote naan yaay borom Ndar. Yàlla xamal na ma léegi nga faatu, moom gouverneur boobu.
Moo andi tubaab bi moomoo Ndar.
Moomoo Ndar.
Dañu lay jey.
Moomoo Ndar.
Moomoo Ndar.
Waaw, ki la Bind Ndar mooy borom Borom kun fa yakkoon.
Ki la bind. Bind Ndar mooy borom Ndar.
Loolu moo andi loolu. Sëñ Tuubaa wax fa xat faaka kab la xat baasa fat la fa duro wala na fu jaay. Nee na lislaam bu doon jéng lañ ko jéng, dajji naa jéng yi man Ahmadou Bamba, lislaam ci kaw fen ci suuf. Ginnaaw bi yooyu yëpp xewe nag, ci lañ ko jëlee Ndar andi ko Dakar gi, fi la duggoon ci camp Jël Jóob boobu. Kon nag yi fi xew xew na fi yëpp. Tubaab bi yàgg na ak sëñ bi, waaye du tubaab bii nag, tubaab yi di wër de. Armée coloniale yu njëkk yi la, armée français yi nga xam ne kun mës a jéemal am nañ ci yow pexe. Sëñ Tuubaa rek lañ mës a jéemal, amuñ ci moom pexe. Mboolem kun fi mës a génne yóbbu la, say mbokk xam ne ne doo dellu, saraxal nan la. Sëñ bi rek a dem dikk, sëñ Tuubaa rek a dem dikk. Xaa koo xam ne bi ngay dem yaa ngi sant Yàlla. Am na ñuy bu ñuy dem na naan ñaanal ma dellu si, waaye sëñ bi muy dem ne mi ngi sant Yàlla ci dem gi muy dem. Moo waral màggal ak Tuubaa mooy 18 safar, mooy bi muy dem ci géej gi. Ñibbisi géej gi, bi mu ñibbisee, màggal gi nga fiy dégg mooy màggalu Daaru Salaam, mooy bi ko maam Cheikh Anta ganale ci Daaru Salaam, mooy retour exil Cheikh Ahmad Bamba le 11 novembre, 11 novembre 1902. Sëñ bi mi ngi dem le 5 septembre 1902 la dem ci géej gi. Ok.
Mi ngi noonu mbokk yi, loolu mooy diggante Serigne Bamba ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy colonialiste yi. Mi ngi noonu, waxoon naa leen ko, Serigne Modou Mbacke la ñu dalaloon fii, ibnu Serigne Modou Rokhaya. Wax na ko léegi, tubaab bi moomoo Ndar, dañu lay jar jeey, waaye moomoo Ndar. Mi ngi noonu Serigne Modou, bu ko defee rek ñu bàyyi la nga joxe sa kàddu gu mujj, tàggatoo, waaye ñaanal réew mi, waaye ñaanal tamit Médina bii nga xamante ne moom la ñu bëgg, Médina bi nga xamante ne yow it moom nga bëgg, ñun ñu bëgg ko. Dénk ñu tamit ay kàddu ñuy doog a tas jotaay bi.
Maa ngi jégalu kay sax, li ma ciy jégalu mooy xam nga émission bi préparé dañ ko, préparé wuñ ko, ndax xam nga ne bi dernière minute yi ñuy jokkoo vie laa ñëw ci place am ñuy waxtaan, mu ne ma ndax yaa ngi waajal émission bi. Ma ne ko Abdou Aziz woo na ma, waaye daa mel ne déggante waatagun, te suba bu neexee Yàlla incha Allah laa bëgg a dugg Touba màggali. Mu ne ma kon émission bi nañ ko def léegi léegi. Fekk ñu waroon amay safar yu ñu dem, waaye damay naa bloqué lépp ba émission bi jàll.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi nag ñi ngi sant bu baax a baax a baax a baax waa télévision bi. Vraiment Expert 21 TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu yow mii sama doomu ndey, sama xarit Abdou Aziz, nga xam ne yàgg nañ ci Médina bi, lépp rafet, ñuy bokk daayira murid di bokk daayira tijaan yi, moo tax fii jàmm rek moo fi am. Sëñ Touba ak Cheikh Seydi Hadji Malick Sy dañoo doon nit ñoo xam ne ñaar ñu lan woon ñoo xam ne ñoom ñaar connexion bi dafa dawoon, ndax sëñ Touba lu ne wax na ko Maodo, topp leen Maodo, ku ko yaakaar topp Maodo ne ci salaatul faatihi, gëm ko te lim digle nga bàyyi ko, lim tere nga ba ko, kenn mënu laa tee dugg àjjana. Loolu sëñ Touba seede na ko ci Maodo. Seydi Hadji Malick Sy seede na ci Serigne Touba ne xam na ne Serigne Touba képp ku ko yaakaar ne ci yoonu siraatal mustaqim, lim digle nga ne ci, lim tere nga ne ci, lim nga bàyyi ko, ëllëg di nga gis sëñ Touba di nga dem àjjana. Kon ñoom ñaar dañoo nawlante woon, fonkante, jàppante, te itam séq teraanga ju nekk nag. Sëñ Touba ñëw na fii ci Tivaouane keroog, gaar ci gaar bi la dajeeg maam Alaaji Malick, ñoom ñu jàqu leen fay, nuyoonte fa, saafonte fa, ñu ñaanalante. Kon lu Yàlla lu baax ak lu teraanga ak kóllëre yàgg na ci Seydi Hadji Malick Sy ak Cheikhul Khadim. Kon loolu mooy daw ba léegi, ñun taalibe yi ñu seq ko mu rafet lool. Di leen nuyuwaat, di leen ziyaaraat, di ñaan ñëpp booleem ku seetaan émission bi, Yàlla nay sa njéggal fii ak fa ñu jëm. Di ñaan màggal gi ñu jëm, Yàlla nañ ko fekkee jàmm te tal ko, te accident yi xañ na bu mënta ñàkkit Yàlla na doon Yàlla bu mu bari, te bu mënee ñàkkit Yàlla bu mu am.
Yàlla na yàggal fi Serigne Touba Serigne Mountakha ak njabootu Serigne Touba gépp, di ziarat ñëpp, di ñaanal Serigne Babacar Sy Mansour. Man Yàlla dogal ma sopp ko te mu fréquenté wu ma ko, mosuma ko nuyu sax. Di ñaan Yàlla bàyyi ko fi, yàggal ko fa, lim yéene tarixa cheikh yëpp ak maamam Seydi Hadji Malick Sy mu def ko ci ni mu ko soobee, tañ ànd ko ak moom ak jullit yëpp ak bépp kilifa diine. Di ñaan aaje faju saahir ak baatin, màggal gi ñu fekke ko te tal ko te aaje faju, ñu dem ci jàmm, dikk ci jàmm, te Yàlla na bokk ci màggal yi nga xam ne buur bi subhaanahu wa taala da koy nangu. Di ñaanalaat Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi, di ñaan ñëpp am jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Sëriñ Modou, Bamba di Maodo.
Maodo di Bamba.
Bamba di Maodo.
Maodo di Bamba.
Bamba ji sikkul.
Bamba sikkul, Maodo sikkul, ku leen sikkal yaa sikk.
Mi ngi noonu, Maodo di Bamba, Bamba di Bamba. Mbokk yi, mi ngi noonu, yoonu màggal la woon ak Serigne Modou Mbacke Ibnu Serigne Modou Rokhaya. Ñu ngi leen di jox dig daje ci yeneen i émission ci biir Expert 21 TV, E21 TV, seen télé bi nga xamante ne moom moo xew si jamono.